Ndiolé, maire Ngoy Fall daf maa woo téléphone, expliqué ma que day màggal Touba, ndax diir bi dafa gàtt, ndax dafa jàmpoon, dafa jàmp quoi. Mi ne ma day def màggal, xam nga, Touba instant yi, xam nga, ay image la bëgg ko photo, couvrir ko événement bi ak yu demee noonu quoi. Comprendre nga, pour couvrir ko événement bi. Léegi ma ne ko pour événement bi yëpp mën naa la jox benn prix. Comprendre nga? Ma ne ko mais nag dina xaw a tàng. Mi ne ma non, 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 xam nga, man damaa bëgg soo photo wee ma def la par benn photo quoi, ma fayee ko la. Ma ne ko loolu day xaw a cher de, mais nag bu la neexee comme noo ko bëggee. Mi ne ma waa d'accord, d'ailleurs naa la jox sama numéro doom. Su ma la joxee sama numéro doom, après moom mooy contacter, moom mu indi la ba fuy màggal bi di am muy Touba, pour ma départ Dakar ñëw. Comprendre nga? Ma ne ko waa ok, d'accord, c'est bon. Mu jox ma numéro doomam, may contacter doom ji. Comprendre nga? Ba jour bu ma naree départ ba ne ginnaaw suba la màggal gi. Waaw. Ban taxawee ne ginnaaw suba mooy màggal gi, maa ngi fi quitté boobu ndekkiwu ma, ndax boobu sax dama xawoon feebar, ndax man dama am benn métti bopp boo xam ne daf ma topp, daf ma topp, sonal ma wit. Maa ngi fi quitté ay 14 heures, ndekkiwu ma. 3 heures du matin laa egg Touba. Ba ma eggee bi dugg Touba, dugg naa sareet, du fay taxi 5000 ba egg këram Ndindi. Comprendre nga? Ba ma ñëwee mi ne ma Njaay egsi nga? Ma ne ko waa egsi naa, affaire yooyu quoi. Doomam bi jàppale ma sama bagage, ndax sama ordinateur yeeg sama matériel audiovisuel yëpp laa indaale woon pour jël ko ay image. Ma yëg ci kaw, dama teg sama bopp tak rek mu leer. Man tam ma jóg installé samay matériel, di jël ay temps fort préparation màggal gi ak yooyu, nuy wàccee gëlëm bi ma jël ko, xam nga, suñuy installé podium yi, xam nga rek, voilà, temps fort yi laa doon photo noonu quoi. Comprendre nga? Voilà. Léegi ba ma photowee temps fort yi ba ci ay guddi, ba ci guddi gi, comprendre nga, ma photo ba ay 2 heures du matin, après ma dallu tuuti, naan garab, dallu rek mu leeraat. Muy ba mu leeree ma yeewu, muy jouru màggal gi, booy di jàng alxuraan ak xasida yi, ma jël leen, jël table bi, jël buffet bi, ndax dafa déplacé woon dibiteri Uba. Ma jël lépp lépp lépp, di jël, di jël, di jël ba guddi, enchaîné guddi gi, liggéeyaat ko ba maanaam matin bi laa liggéey ba guddi, enchaîné fanaane liggéey 24 heures, tourné ko sans arrêt. Ba ma demee ba fajar bi, ba ma wàccee sama loxo, sama mbagg bi mel ni luy simmeeku, sama bët yi di raf. Gis nga tey journaliste yi nun fa meloon, at condition yu difficile ak tàngaayu Tuubaa bi, sama yaram bi di metti te dama feebaroon. Ma liggéeyal ko ba 8 heures, ma rangé la samay matériel, ne ko mère pare naa. Mi ne ma xoolal instant yi image yu la neex nga dugal ko, yu nice nga dugal, yëkkati 50 000 jox ma. Man tamit ma ne ko 800 000 la. Mi ne ma nii yow gisuguma photo nga bëgg ma fay la xaalis, yow daal xoolal yu rafet nga dugal ko, 50 000 laa lay jox nga paas ba ma ñëw Dakar. Ma ne ko d'accord. Ma quitté Dakar ay 8 heures ci suba, egg buntu Pikine. Buntu Pikine maa ngi fa egg ay 19 heures. Ba ma eggee buntu Pikine ay 19 heures, muy taw, ma xaar ba mu xaw a sewet, ma jël oto ñibbi si Sicap, ñëw xool sama xar yi, wàccee samay matériel, nuyu sama yaay, dem studio Ouest Foire. Ba ma demee studio, maa ngi fa jógee 3 heures du matin, woo sama équipe bi, mooy booy infographie may jàppale, ndax boobu sonn naa, sama feebaroon. Booy yi tamit xaalis bu ma joxoon at tamit travaux jàmbur yoo xam ne engagé woon naa ko, lépp dama ko dugal ci liggéeyu mère Ngoy Fall, dama ko dugal ci liggéey bi, fay booy yi pour nu jàppale ma. Booy yi di fanaanee liggéey 3 heures du matin, ma ñibbi tawte. Dama egg sama kër, dama simmeeku, sangu, tëdd, teg sama bopp rek. Fajar bi jot rek, mère bi ma yee téléphone ne ma Njaay, fu photo yu toll? Comprendre nga? Ma envoyé ko 44 photo yu booy yi jot a def, ma taal sama moto daw fekkiwaat booy yi. Ba ma dawee fekkiwaat booy yi nag, booy yi ne ma li loo bi lan jot a defar, may photo di envoyé, di photo di envoyé, di photo di envoyé, booy yi di defar, may envoyé, envoyé mère bi ba pare. Mère bi xool, ñëw ne ma photo yi neexu ko, ndax photo yi rafetul. Ma ne ko yow sa entourage, say doom xamal nan ma ak ay caméraman ak photographe professionnel, ñëpp ne ma Njaay, mère bi da nga ko beral loxo, defal nga ko photo yu rafet. Comprendre nga? Mais tubaab dafa ne qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Mère bi ba mu commencé wax rek laa xam ne kii narta fay, ndax mu ngi jéem a dingat sama liggéey rien que pour bañ a fay, ndax mu ngi jéem a dingat sama liggéey rien que pour bañ a fay. Ma envoyé ko photo yi ba pare, après soogaa nag ne ko mère min ma naa, ma ne ko damay ñëw sa kër nga jox ma. Ba ma ñëwee këram, mère bi ne ma photo yi téléchargé gu ma ko. Ma ne ko yow téléchargé woo photo yi ba pare nga naa ma ay photo yi rafetul. Mu envoyé ma ay image, ñëw ne ma sama ay xarit noo ma ko envoyé, ne ma photographie xanaa ba mu la doon photo doo doon nelaw. Ma ne ko mère da ngay fontu rek. Ma ne ko musuma photo photo yu naay see nii. Ne ko mère nu naa ko yow fu mu nekk da nga nekk di guddal jële rek, mais jox ma rek suma mooni. Nu am fa ay contentieux. Jëkkër ji tamit ñëw jóge fële, xamal ma ne ma ne instant yi man sama jabar kuy wax ak moom da ngay baisser sa voix, lu ko mooy da lay porter plainte, dama lay tëj.
Ma ne ko tëj jàmm te nga amee sama xaalis. Ma ne ko waa baax na. Après ban fa amee ay wax échange ay wax noonu, jëkkër ji ne jabar ji yéegal ci kaw gunge ma, woo ay doomam ne nee neen seen yaay mu fay ko. Man tamit ma waa d'accord. Mu ne garde corps bi jëlal numéro Ndiaye, garde corps bi jël sama numéro. Pour man dañ may wéef. 1 heure du matin mère bi envoyé ma photo ne ma téléchargé gul, suba soo fi ñëwee nga envoyé may photo yi noonu, ma tànn yu ma neex ma fay la. Lendemain bi ma ñëw fa, bu mu fa ñëwee mère bi t'envoyé, par exemple nit mën na la photo 100 photo, nga ne 95 yi neexu la, cinq photo moo ma neex, léegi 10 000 laa lay jox. Xam nga loolu dafa yomb, kenn du ko accepté. Mère bi ñëw ne ma lii neexu ma, lii neexu ma, choisir quelques photos en parce que photo yi am na buzz ba pare. Mu envoyé garde corps am bi quelques photos, garde corps am bi jël photo yooyu ñëw. Mère bi ne ma xaar ma wàcc, woo jëkkër ji, jëkkër ji indi 75 000 jox ma, ne ma nii 50 000 yi nag maa la ko may, waaw wala ma bàyyi ko, te da ngay bind signé woon ne ko dem la ko may. Ma ne ko man bind ma signé wu ma, comprendre nga? Ma ne ko père mi ne ma naa, ma ne ko man damaa liggéey, du ma woyaankat, da nga may fay, soo ma mënul fay ma may la xaalis bi. Paa bi ne ma non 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 rek, ma ne ma rek ma gedd. Ba ma geddee nag après contentieux am, comprendre nga? Par la suite nag instant yi laa échangé ay mots at maire bi, xamal ko nag ne ko man xaalis bii ma liggéey sama ñaq la, te da nga naan sama ñaq, sama ñaq bii nga naan ak coono bu ma daj ci liggéey bi, maanaam entre 6 jours d'affilée depuis màggal Tuubaa bi nelaw ma normalement, nga lekk sama ñaq, mais alal bii nga lekk moom te lewu la muy sama alal di nga ko fajoo. Ma dem bàyyi ko. Samay jege ñaale, samay andi jàmm, ñëpp naa ma Ndiaye porté ko plainte mu fay la, porté ko plainte. Ma ne man du ma porté plainte nit ki, ndax nit boo ko porté plainte client yi mën nañ ne Ndiaye bii ko ameel xaalis dalay weeje, wala mu yóbbu la ci réseaux sociaux yi, wala mu porté la plainte, te loolu day yàq sama crédibilité envers mes clients. Man ku ma ameel ay millions, soo ma mënee fay fay ma, soo ma mënul fay ma bàyyi la ak Yàlla. Man noonu laay doxee. Porté wu ma ko plainte nag, comprendre nga? Kon te porté wu ma ko plainte, man tam ma toog suñu kër jàpp sama ñaambur. Sur lendemain bi brigade de recherche bu gendarmerie bu nekk Faidherbe bu woo ma téléphone ne ma am nga fi plainte. Ma ne ko man ak Ndiaye assurance plainte, Ndiaye Evans, man aw ma plainte de. Mi ne ma si am na ko naan Ngoy Fall. Ma ne muy yéen yow kooku man ma war ko porter plainte, porté wu ma ko plainte, moom mu may porter plainte. Xam nga mi ne ma ñëwal wuy si. Man tam ba ma ñëwee wuy si, gars yi entendre ma, gars yi ne ma da nga publier photo yoo xam ne waroo ko publier, da nga kii quoi, maanaam da nga divulguer, maanaam màggal gi top secret la woon nga divulguer. Ma ne ko ñaata site internet noo fa nekkoon, comprendre nga? Maire bi indil ma problème, wax loo xam ne man kenn xamul, billaahi wallaahi, man mii sax man ñu doon auditionné, man xaw ma li ma nar a wax, gars yi dugal ma ci prison bi. Barki alxuraanu karim, vendredi ba tey daj naa fa lu metti sama yaram, daj naa fa loo xam ne ba ma dalee nekk ci audiovisuel, billaahi wallaahi tàllaay, mosuma ko daj ci àdduna. Sama hanche, sama yax yi lépp ay metti. Maire bi teg ma fitna ba Sénégal yëpp xam ne maire bi daf maa tooñ ba ci kanamu Yàlla. Maire bi teg ma fitna bu tara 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 tar, Gaa yi nar ma jàllale, yóbbu ma ci kaabu tribunal bi ne doon may àtte pour jàllale ma. Mais nag bu la Yàlla boolee ay nit yu baax, gaa yi jàpp ci, xam nga nu may ma liberté provisoire, comprendre nga? Waaw, liberté provisoire lan ma may nii, mais daj naa sama yaram loo xam ne man sama àdduna kenn musuma ramas. Man du ma am ak problème ay justice, waaw, ay yéeg wàcc bi jot boobu aw ma ko, comprendre nga? Léegi nag maire bi nag moom saa yi man xaw ma nag lu mu bëgg sa sama yaram bi, xëy na daf maa bëgg rey, waaye nag Yàlla ëpp ñëpp doole.